Waaw, organiser làmb yomb na, yombut. Parce que boo nekkee woykat, xëy na sa làmb dina am làmb yu mu taseel. Mais heureusement ba Yàlla def Djilor Djidiack kese moo ci doon tëgg. Parce que yeneen làmb yëpp samedi lañ jeex, yeneen yi jeex vendredi. Yomb na nag, yombul, mais ñun presque jafewul si ñun, parce que tey boo seetloo xëy na financement la ñuy def, waaye am nañ staff boo xam ne ñu ngi siy jàpp. Fans club bi aussi dañ siy jàpp saa su ne, ak ñeneen ñoo xam ne suñu waa dëkk la, ñëpp dañuy ñëw jàpp si événement bi. Képp ku am jot daal da nga siy jàpp. Boole doole yi daal.
Boole doole yi. Nga defoon keroog sargal Modou Lo. Malheureusement nag fekkoon Modou Lo demoon Togo. Xam nga Petit Lo moo doon bëre.
Dëgg la.
MMA mu demoon gunge ko. Donc ñëwul. Nga defoon sargal Modou Lo. Defoon aussi delloo njukkal naka invité d'honneur kii di Reug Reug. Sa digganteeg Reug Reug xam nañ ko, sa digganteeg Modou Lo xam, mais lan moo tax nga jël bis bu toll noonu nga siy sargal ku mel ni Modou Lo?
Waaw, parce que teraanga teraanga rek moo koy fay. Te xëy na Modou, dugguma ci làmb ji rek xam ko, mais Yàlla def nañu dem ba si biir làmb ji xamante am, xamante bi aussi teraanga kese moo ko lal. Te nit nag nim la def rek aussi nag nga ko war a def. Te nim ñu def moo tax. Xëy na njëkke nañ ko si sargal Modou Lo, waaye du ci yem. Parce que mbër yëpp presque seq nañu ak ñoom jàmm. Parce que boo gisee le jour bi làmb ji dafay tas, faya taseeg moom si kii bi, si APS bi muy daw si. Parce que boobu la ñu ñib si, jour boobu la ñib si.
Waaw.
Waaw, mu ngi doon ñëw ba si yoon taseeg ñoom faya, ñu ne leen làmb ji jega ba décoration bi sax faya moo ko jox foofu. Def vidéo envoyé ma ko.
Macha Allah.
Reug Reug ci biir oto bi la ma fekk, boobu maa ngi ci raate. Parce que ñoom dañoo amoon dëj, daa am seen benn booy bu defoon choc.
Ok.
Waaw, parce que xëy na def nañ suñu yéene, mais aussi ñoom it def nañ seen i yéene. Yéene bi am ndog-ndog, mais terewul lépp lu ñu waroon def, def nañ ko. Aha.
Macha Allah, kon loolu def naa am na solo, mais keroog wax naa ko sànq, wax naa ko keroog, nee naa Mbayang dafa beral boppam loxo. Vraiment Mbayang, li nga woy keroog, li nga woy keroog dëgg dëgg man jaaxal na ma, yaag moom keroog.
Non, li may woy sax laay woyal ñëpp.
Ah déedéet, non, sincèrement, pour dire vrai.
Non, yow yaa seetlu man dama beral sama bopp loxo, mais man fu ma dem damay woy.
Non, dama ko seetlu moom. Dama jël sama temps. Ah.
Man fu ma dem bu ma feebaree sax mënut a feeñ. Aha.
Ok.
Parce que gis nga laamu Bikol boobu.
Waaw.
Yow lañ doon sargal foofu, woy nañ ko wala woyuñ ko?
Ah kay, woy ngeen ko.
Et pourtant damaa feebaroon nag.
Ah bon?
Gisoo man mënumaa continuer sax njiwaar.
Macha Allah.
Aha.
Ndeysaan.
Mais nag Yàlla def na sutura.
Ok.
Aha.
Dëgg la, et puis nga ñëw ànd ak daanaka xanaa keroog amoon beneen làmb, da nga ànd ak équipe yëpp, ah, sa équipe yëpp.
Non, ma xool 10 personnes ou 13 personnes ñu ngi woon Djilor.
Ah ouais.
Dénégal gi 26 personnes ñoo fa nekkoon.
26.
Macha Allah.
Kon yaa ngi ak aux environs de 50 sa équipe bi.
Aha.
Car macha Allah, yal na Yàlla xeeb doole.
Macha Allah.
Yal na dem ba yegg 100.
Amiin.
Te chaque jour nag ñuy am liggéey quoi.
Amiin.
Loolu, mais ça va quand même, génnoon nga si.
Ah waaw, sant Yàlla bu baax nag.
Sant Yàlla bu baax.
Aha, parce que comme Yàlla def na ñun ñu ngi door a tëgg fii Dakar. Te ñi ñu doon wuyu si si àll bi, buñ fa teggee rek ñoo wuyu si waat, xëy na ñu gën a yokku sax. Parce que am na ñoo xam ne dañ doon bëgg a ñëw Kër Farba mbaa ñu ñëw Diofior fekk ñu.
Waaw.
Mais du ñu am temps.
Waaw, c'est vrai.
Mais Yàlla def ñu ñëw fii, ñëpp a ñëw.
Chaque année moom da nga war di tëgg.
Képp ku ñëwul sax da ngay fexe Mbayang gis sa bopp, gis la si wetam.
Dëgg la.
Ci si zaahir ak mbaa ci baatin.
Ci baatin.
Ba pare làmb ji ñëpp a si jàpp nag. Muy góor muy jigéen, ñëpp a si jàpp. Aha.
Parce que bi xale yi gis naa ne.
Benn côté rek mooy poids lourd yi.
Luur yi.
Lourd yi kese ñoo xaw a saboté.
Ñoo saboté da.
Waaw.
Ñoo saboté bi mooy ñëw bëriwul wala.
Ñëwuñu te dañoo war a ñëw làmb Mbayang Loum ñoom Babou Sarr ñii ñëpp ñëwuñu. Te ñoom ñëpp a war a ñëw nag.
Dañoo war a ñëw. Non, dëgg Dëgg la.
Parce que ndax seq nañ ko nag. Aha.
Même ku ci ñëwul ngemb sax.
Ku si ñëwul ngemb sax xëy na mun nga ñëw rek nga xam ne diw mi amoon na yéene. Doudou Sané man aw ma fayam.
Waaw.
Doudou Sané lu ma xewle day ñëw.
Dëgg la.
Te du ma koy woo téléphone.
Sorano.
Yoruma sax numéro am.
Sorano ñëwoon na.
Yoruma numéro am te lu munti xew. Diofior gis ngeen ko daaw. Sorano gis ngeen ko. Kooku nag man maa ko yoreel sax bor. Te dinaa ko ko fay incha Allah.
Di nga ko fay.
Parce que dafa gore.
Dafa gore.
Parce que moom kese nekku fi mbër.
Waaw.
Damay dem làmb, dangay dégg may woy sax ay yeneen mbër. Làmb ba làmb tas du ma doo dégg Doudou Sané, te man lu ma xewle daay ñëw teew.
Waaw.
Loolu daa nekk acte boo xam ne daf maa neex daal te dugg na ma.
Wax nga dëgg.
Te incha Allah. Yàlla baax na.
Yàlla baax na. D'accord, incha Allah. Mais un mot rek ci sa relation ak ku mel ni Reug Reug. Def naa tamit léeg-léeg, c'est vrai, mbër yëpp ñooy say doom, mais Reug Reug quand même.
Waaw.
Am na fu ngeen
Loolu répétition rek lay doon xëy na. Parce que Reug Reug moom, da ngeen di dégg ma koy wax chaque jour.
Waaw.
Man nag aw ma dara, mënuma dara, mais man nit dama koy jàppee ay kàddoom. Parce que ay kàddu la ma waxoon te kàddu ya yàgg te mu sàmm ko.
Mooy ba may woy làmb jon war muy bëre tànk. Ci la daw làmb ji dafa jeex, mu ñëw ba fi ma dal. Bi mu ñëwee daa fekk ma toog sax si buntu néeg bi, buntu bâtiment bi.
Waaw.
Mu ne ma ana Yamba, salaamaaleykum. Ma ne maaleykum salaam. Mu ne ana Yaa Mbayang? Mu ne ko maa ngi man la. Mu rëy. Mu ne ma ah man de dama laa jàpp yaay, dama laa gis rek nga neex ma.
Ndeysaan.
Ma bëgg laa jàpp yaay.
Ndeysaan.
Te yaay bi ma lay jàpp facile naa ko jàpp coloré ba may egg làmb arène. Te Yàlla def aussi noonu la demee. Lu munti xew daf may woone ma Yaa Mbayang lii xew na. Sequñu sax xaalis.
Ndeysaan.
Kooku sequñu xaalis. De même que Modou Lo aussi sequñu xaalis. Mais nag ñoom ñooy xool loo xam ne kii mësuñ maa lor. Damay dem si seeni programme, buñ ma ne lii am na damay dem. Mais mosuñu maa lor. Nit nag jëfam ak kàddoom rek nga koy jàppee. Parce que àddina loolu lañ fi am. Kenn du jàpp ku la defal mbaa waxalu la.
Effectivement.
Kenn du jàpp ku la jàpp, ki la jàpp rek ngay jàpp.
Dëgg la.
Ki la yëg nga yëg aussi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que loolu rek mooy àddina nag.
Koo xamul li nga ko
Parce que man it vraiment du ma bëgg nit ki ba dem topp ko xam ne yëgut ma, topput ma, faalewu ma.
Dëgg la.
Nit boppam la am.
Macha Allah.
Koo topp rek xëy na dara moo tax nga topp ko muy yëg-yëg ba.
Dëgg la.
Parce que xaalis bi dafay jeex. Lépp dafay jeex ci àdduna.
Macha Allah.
Mais coloré du mos a jeex.
Très bien, am na solo.
Ñoom ñaar daal coloré lañ seq.
Coloré, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo Yaa Mbayang. Waaye ñu jàll tuuti si ki nga xam ne moom mooy Sall Ngaari. Sall Ngaari bi déjà lu ko indi, defe naa su ma juumul Njire Sall moom mooy sa tur. Sall Ngaari bi lu ko indi?
Abou, Sall Ngaari bi sama sant la.
Sa sant bi quoi.
Et je préfère travailler sur mon nom.
Waaw. Léegi lu tax nga gën a féetee ci, parce que boo nee Sall Ngaari rek on pense au tukulóor, ah, lu tax nga gën a féetee ci tukulóor yi bàyyi séeréer, pourquoi?
Non, pas du tout. Boo nee Sall Ngaari tukulóor, dafa am Sall Ngaari tukulóor, am Sall Ngaari séeréer. Buñ nay, comment dirais-je, tagas. Dégguma olof nag.
Waaw.
On dit pas Sall Ngaari Lamtooro Bourguédé, non. On dit Sall Ngaari Mbarba Jokel Géej. Donc là, je suis sérère. Voilà. Sall Ngaari, c'est mon nom de famille.
Très bien. Ngay waajal gala bu mag, mais laata boobu nga jóge si gala tamit Diourbel, Diouroup. Nga tegoon fa 2 millions keroog. Déjà 2 millions à Diouroup, ñu bëri nee nañ ma peut-être Sall Ngaari étudié wul carrément terrain bi, mais 2 millions Diouroup, peut-être jàpp nga ne si c'était à refaire di nga ko defaat, du woon erreur tuuti wala ça va?
Non, pour man ça va.
Ça va.
Ouais, parce que làmb la. En fait ñun dañuy dund làmb. Avant ñu ci business, comme li may wax. Làmb buñ ci nekkee, Yaa Mbayang di woy, Momo di tëgg wala Babou Sène. Tu vois, le reste ça va quand même. Diouroup fop a and aye ngel cosaan en fait. Peut-être au fur et à mesure du temps nag la xaw a am des difficultés et tout. Mais bu nekkoon li ñuy defaat aussi dañ koy defaat.
Dañ koy defaat.
Ouais.
Ça va quoi, ça c'est bien.
Ouais, ça va, amul ci regret.
Mais gagné woo comme Mbayang, gagné woo ay 4 ou 5 millions keroog comme Mbayang ah.
Léegi yow kan moo la wax ne man 5 millions laa gagné?
Dugal loolu ci poche bi ak Mbayang ba dégg naa ay 5 millions la dugal ci poche bi de.
Abu toogal.
Léegi yow, mais foofu tamit am lu fa xew, coow bu ñu xaw a dégg. Sall yàq ay samay collègue TV TV, dafa mel ni am na problème bu fa doxoon ba nga ne dafa mel ni am ku ne bokk nañ ci ñi yàq sa gala bi TV TV. Loolu noonu naka la def? Est-ce que mën nga ñëwaat si loolu tuuti?
Abu, question boobu bu ma ko sañoon sax duñ ci débat parce que dafa nekk wax joo xam ne je pense que wax naa ceeg ñoom. Ñun suñu biir waxante nañ ko ba pare. Te Gis nga waaye ñaar ñuy liggéey, je pense que ñooy laalante.
seen biir.
Te comme li ma leen wax rek, ñun ñoo bokk milieu bi. Donc dama leen yéene. Ñoom itam je pense que yéene nañ ma. Tu vois, la majorité d'entre eux samay waay lañ. Dañuy waxtaan et tout ñun Voilà, c'est ça, ñu may jàppale.
Nga liggéey ensemble.
Donc ma jàppee dara bu xewee ci biir liggéey rek. Buñ seqee li may wax en matière de boulot, y a pas de sentiment.
Effectivement.
Donc du coup waxante nañ ko, je pense que jeex na, ñoom bàyyi nañ ci xel. Man aussi bàyyi naa ci xel, tu vois, ouais, c'est ça.
Donc mais am nañu aussi si ñoom ne peut-être bu fekkee kii du woon ñëpp, parce que boo nee TV TV dafay mel ni da nga général, te am na ñoo xam ne Yàlla xam na ne du ñu faral di def sax direct wala bëriwul. Mais boo nee ñëpp rek, est-ce que am nañu ne est-ce que juum, parce que waru woon wax ne ñii ak diw, maanaam mu ne diw ak diw ak diw ak diw la quoi, ñu xam parce que loolu tamit wala.
Xam nga aussi bu ma nee ñëpp, je m'adresse directement à leur président. Kor Diaye.
Modou Ndour.
Waaye Modou Ndour. Waxtaan nañ ci lu bari, muy nit ku baax. Nit ku pesé wu. Et je pense que liñ ko yen ci ñoom attan na ko. Parce que nit ki dara weesuwul, dara xew nga woo ko Mu am nu mu réglé njabootam. Donc du coup amul souci, ñoom ñëpp laa boole même kii de, ñoom xam nañ ko. Mais nag samay waay lañ. Donc du coup dama jàppoon ne lu ñu war a waxtaan la rek. Waxtaan nañ ci, pare na, pare na, waaw.
Promoteur.